Bismillahi arrahmani irrahim. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nastaciinuhu wa nastaghfiruh wa nacuudu billahi min shuruuri anfusina wa sayyi'aati acmaalina. Man yahdihi llahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala haadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Maa ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di sàkku si moom ak ndimbal, di sàkku si moom ak njëggal, di ko ñaan mu sañ sunu ay bakkan ak sunu ñaawtee fi jëf. Di seere na amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul moom Yàlla subhanahu wa taala. Moom rek moom moo yooyu ak jaamu, dee su ko boole kenn mbaa lenn ci jaamu yuñ koy jaamu. Di seere ne moom moo yónni Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu di jaamam di ndawam, waral ci nun ñu topp ko. Yal na jàmm Yàlla ki xéewalam ak ki barkeem yàgga wàcc ci kawam, moom ak i saabaam ak ña toppoon seen ginnaaw ci ak rafetal ba ila yawmi diin. Di dellu si ci jataay yi ñu amoon ci settantal téere Borom bi tabaraka wa taala. Démb ñu tàmbali woon saar wi di Suratul Mulk, taxawoon ci laaya 16. Tey ñu war a continuer insha allahu taala, yeggali saar wi. A'uudu billahi min ash-shaytaani ar-rajiim. A'amintum man fi as-samaa'i an yaxsifa bikum al-arda fa idhaa hiya tamuur. Am amintum man fi as-samaa'i an yursila alaykum haasiban fasata'lamuuna kayfa nadhiir. Wa laqad kaddaba alladhiina min qablihim fa kayfa kaana nakiir. Awalam yaraw ila at-tayri fawqahum saafaatin wa yaqbidna maa yumsikuhunna illa ar-rahmaan innahu bikulli shay'in basiir. Amman haadha alladhi huwa jundun lakum yansurukum min duuni ar-rahmaan inil kaafiruuna illaa fi ghuruur. Amman haadha alladhi yarzuqukum in amsaka rizqahu bal lajjuu fi utuwwin wa nufuur. Afaman yamshi mukibban ala wajhihi ahdaa amman yamshi sawiyyan ala siraatin mustaqiim. Qul huwa alladhi ansha'akum wa ja'ala lakum as-sam'a wal absaara wal af'ida qaliilan maa tashkuruun. Qul huwa alladhi dhara'akum fil ardi wa ilayhi tuhsharuun. Wa yaquluuna mataa haadha al-wa'du in kuntum saadiqiin. Qul innama al-'ilmu 'inda Allah wa innama ana nadhiirun mubiin. Falammaa ra'awhu zulfatan sii'at wujuuhu alladhiina kafaruu wa qiila haadha alladhii kuntum bihi taddacuun. Qul ara'aytum in ahlakaniya Allahu wa man ma'iya aw rahimanaa faman yujiiru al-kaafiriina min 'adhaabin aliim. Qul huwa arrahmaanu aamanna bihi wa alayhi tawakkalna fasata'lamuuna man huwa fi dalaalin mubiin. Qul ara'aytum in asbaha maa'ukum ghawran faman ya'tiikum bimaa'in ma'iin. Loola mooy li desoon ci saar wi. Kadalika di 15 laaya, ni ñu ko waxee démb, di saar wi di 30 laaya, di Suratul Mulk. Waaw, bi nga xamee ne ci li weesu ci laaya di Borom bi tabaraka wa taala wax nanu li tax mu bind dee ak dund, mbindeef yi di jaam yi, mu indi leen fii ci kaw suuf, nee na ngir natt leen ci ana ñan ci ñoom ñoo gën a rafet ay jëf. Li yabluwakum ayyukum axsanu amala. Kon loolu mooy objectif ak li tax Yàlla subhanahu wa taala bind mbindeef yi, nit ak jinne, ngir natt leen ci kaw suuf, nattu leen ci ay jëf. Ana kan ci ñoom mooy jaar ci yoonu Yàlla wi jub wi, as-siraatul mustaqim, di jëf ay jëf yu sell, di ko sellal ngir boroomam tabaraka wa taala, waaye di ko defee nañ ko ko digale, ni ko ab yenenteem sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Loolu mooy al amalu saalih. Tuddoon nañ fi démb waxi al-Fudayl ibn Iyaad rahimahullahu taala, biñ ko laajee ayyukum axsanu amala, mu ne axlasuhu wa aswabu. Jëf yi la sa gën a sell, waaye la sa gën a dëppoo ak sunna. Ndax nee na jëf bu sellee te dëppoowul ak sunna dee su ko nangu, waaye bu dëppoo sunna it te sellul, Yàlla taxut, wala am na leneen luy buuxanteeg jublu Yàlla subhanahu wa taala ci xolu boroomam, dee su ko nangu lu dul ñaar yépp daje. Lii di shartul ixlaas ak tajridul mutaabaa, maanaam jëf ji sell, Yàlla rekk tax, ñaareel ba mu dëppoo ak ni ko Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jàngale. Ko defee nag nit ñi dañuy wuute ci wàllu woowa, nekk ay kuréel. Am ñoo xam ne la ixlaas wala mutaabaa, comme ni ko Cheikh al Islam Ibn al Qayyim rahimahullahu taala di waxe. Maanaam am ñoo xam ne seeni jëf du sellal, du dëppook sunna, du lenn, liyaadu billah, ñi gën a sori yoonu Yàlla subhanahu wa taala. Am ñoo xam ne naam ñuy góorgóorlu ci sunna, waaye seen jëf ya Yàlla taxut, sellut, kadalika ñooña ñu sori lañ, dee su leen nangul. Ñetteeli kuréel gi di ñoo xam ne ñoo ngi góorgóorlu ci sellal, naam seeni jëf kenn du leen tuumaal ci ak sellal, Yàlla rek a tax ñuy def, waaye lañuy def dëppoowul ak lañ leen digal, dëppoowul ak sunna Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Dañoo nekk ci ay bidaa ak i sos yoo xam ne kenn digalu leen ko, ñu say sonn, te Yàlla subhanahu wa taala du leen ko nangul, iyaadu billah. Ñetti kuréel yooyu yépp dañoo sànk. Genn kuréel rek mooy mucc, mooy kuréel gi nga xam ne ak képp ki nga xam ne mi ngi góorgóorlu ci ak sellal ci képp kàttanam mboolem lu muy def na Yàlla rekk tax, waaye la muy def it na dëppoo ak lañ ko digal, na dëppoo ak ndigalu Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak sunnaam. Ku góorgóorlu ci loola ku ne, kooku day dina mucc ci test bi nga xam ne ak natt bi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala natt na ci jaam yi bam leen bindee, li yabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ci laaya ji, gannaaw bi nga xamee ne borom bi tabaraka wa taala wax na tamit ci kuréel yi nga xam ne ñu texee di lañ, ak bu leen dugalee sawara nañ fay nekkee, seeni rëccu. Gannaaw gi mu wax ci ñi gëm ragal ko, mu ne fii: a amintum man fi sama an yaxsifa bikum al ard, a amintum man fi sama an yaxsifa bikum al ard. Al-allaamatu Sa'di rahimahullahu taala ci tafsir laaya ji mu ne hada tahdidun wa waid, maanaam li ab tëkku la, ab tëkku la bu borom bi tabaraka wa taala di tëkku mbindeef yi, rawatina ñi ko weddi. Mu ne leen: waaw, a amintum, ndax am ngeen sécurité, ndax am ngeen kóolite ci lan?
Man fi sama, ki nga xam ne moo féete kaw asamaan yi di Yàlla subhanahu wa taala, an yaxsifa bikum al ard, mu xar suuf si dugal leen si. Yéen a ngi dox ci kaw suuf, ci suufam la moom borom bi tabaraka wa taala, moo ko sàkk, moo ko bind suuf soosa. Ba mu ko bindee, bam nam ko waxee, mu samp si ay montagne ak i doj yoo xam ne ñoo ko téye ba suuf soosa du yëngatu, moom Yàlla subhanahu wa taala, an tamida bikum. Waaw, ndax yow mi taxaw ci kaw suufam moom borom bi tabaraka wa taala di ko moy mbaa ngay fetterlu ci ay ndigalam, am nga sécurité ci suuf soosa mu xar ko wala mu yëngal ko? Naan rëjji rëjji suuf mi tremblement yi am ci kaw suuf, ndax loolu am nga ci sécurité? An yaxsifa bikum al ard fa ida hiya tamuur ay tattarib, ko defee suuf soosa di rëjji rëjji di yëngatu, mboolem la nekkoon ci kawam daal di naax saay. Ndax am ngeen sécurité ci loola? Mu ne waat, am amintum, waaw, ndax am ngeen sécurité ci man fi sama, ki nga xam ne moo féete kaw asamaan yi mu Yàlla subhanahu wa taala, an yursila alaykum xaasiban, mu yónnee leen mbugal moo xam ne xaasiban, ci ñenn ñi ci mufassiruun yi ngelaw la buy ànd ak ay xeer, ñenn ñi ne mbugal la moo xam ne ay xeer lay doon, ay doj yu mu leen di yu muy yabal ci yéen, comme nam ko mbugalee woon ñi leen fi jiitu woon, comme nam ko defee woon ak ñi leen fi jiitu woon, yéen ñi ko wedd, tàmbale ko ci yéefari Makka ya, ñoom ñi nga xam ne ñoo weddi woon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak képp ku ko weddi rek, ndax am na sécurité ci loola? Déedéet, amul kenn ku am sécurité ci mbugalum borom bi tabaraka wa taala su la nammee mbugal. Moo tax mu ne leen fa sa taalamuuna kayfa nadir, di ngeen xam sa dëgg-dëgg, maanaam xupp gi ñu leen di xupp naka la ak nan la saa su jotee. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da leen daan xupp mbugalum borom bi tabaraka wa taala, waaye wan taxawaay lañ ci daan am ñoom yéefar yi saa su ne ñu naan ko li ngay wax de bu dee dëgg la te nga koo def, xeer yi ngay wax na Yàlla taw ay xeer ñu xool loolu kañ la, mbugal mi ngay wax kañ la. Mu ñëwee insha allahu taala kadalika dina ñëwaat ci kanam loola, seen kàddu googu liñ ko daan wax lu bari. Waaye borom bi tabaraka wa taala di leen xamal saa su ne loola bis bu jotee di ngeen xam, ndax moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lim leen di wax di jóge ci Yàlla subhanahu wa taala ak lim leen di xibaare ci àpp booba ak lay xew foofa amul benn rapport ak kañ la, maanaam ak dëggoom ajul ci lool. Ñoom dañoo ajoon dëggal ko ci mu wax leen kañ la, te loolu amul benn rapport. Maanaam yow ñu lay xupp ak mbugal naan la nangam day nar naa xew, nga weddi ko te teg ko ci ne yow tànk xamoo kañ la doo ko gëm, tànk xamoo kañ la doo ko gëm. Moom nag Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yonent yi ko jiitu woon sax, borom bi tabaraka wa taala da leen daan wax ne loola sa mbiru borom la, maanaam mbugal mooma kañ la ak naka la ak nan la ak tukkik àdduna gii ñuy laaj kañ la, loola sa mbiru borom la. Yow li nga man rek ci ñoom mooy xupp leen, leeral leen, wax leen. Bu ñu gëmee baax na, bu ñu gëmut nañu xaar rek. Fa sa taalamuuna kayfa nadir, di ngeen xam sa dëgg-dëgg xupp gi ñu leen di xupp bis bu jotee di ngeen ci xam dara. Ci ñaari laaya yi ahlu sunna wal jamaa dañ ci tegtaloo ci loo xam ne ay tegtalam ci alquran ak ci sunna dafa bari lool, te mooy borom bi tabaraka wa taala kawe gi mu kawe ci ay mbindeefam Ak féete gi mu féete kaw asamaan yi, ak féete gi mu féete kaw lii di arash. Comme na mu ko waxee ci juróom-ñaari barab ci Alquran, arrahmanu ala al arshi istawa. Moom Yàlla subhanahu wa taala moo féete kaw arash. Kon moo féete kaw mboolem asamaan yi, ndax arash mooy li gën a kawe ci mbindeef yi. Waxoon nañ leen fii démb ci ba waxee ci asamaan yi ak tibaaq, maanaam étape yi nga xam ne moom la ko Yàlla subhanahu wa taala bindee. Ci xadis bañ leen junjoon ne xabru bi ba mu ñëwee naan ñoom dañoo fekk seeni téere, ñoom juif yi, ne diggante suuf si ñu nekk ak asamaan yi àddina lu nit ki di dox 500 at la, maanaam 500 ans. Loola ngir nga yegg ci premier asamaan rek la. Pour nga fëll ko nag ba taxaw ci kaw asamaan bu jëkk comme ni nga taxawee ci kaw suuf, looy doxaat 500 at la, yeneen 500 ans, muy 1000 ans yoo xam ne moom ngay def rek pour taxaw ci première asamaan. Mu ne asamaan su nekk noonu la sore ak moroomam ba muy juróom-ñaar. Asamaan su nekk noona la sore ak moroomam ba muy juróom-ñaar. Boo jeexalee juróom-ñaari asamaan yooya, am na am ndox moo xam ne géej goo xam ne pour nga jàll ko encore doxub 500 at la. 500 ans yooyu dox ngir mën a fëll ci géej googa. Mu ne géej googa boo ko jeexalee fala li ñuy tuddee al kursiyu nekk. Kursiyu googa nga xam ne borom bi tabaraka wa taala dafa wax ne wasi'a kursiyuhu samawati wal ard. Kursiyu moo gën a yaatu mboolem asamaan yeeg suuf boo leen dajale. Mboolem asamaan ak suuf boo leen dajale, kursiyu moo ko gën a yaatu. Te kursiyu googa la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax encore ci xadiis, mu ne ni mu tuutee ci boo ko gam-gamle ak arash, mi ngi mel ni rek nee na dërëm boo sànne ci digg désert, ndand foy foy boo xam ne ni mu yaatoo, dërëm boobu ni mu siy tuutee ci digg désert bi, kursi yu noonu la tuutee ci kanamu arash. Arash nag féete leen kaw ñoom ñëpp, mbindaafoon yooyu yëpp arash féete leen kaw. Borom bi tabaraka wa taala wax ñu ci téere bi arrahmanu ala al arshi istawa, moom Yàlla subhanahu wa taala moo féete kaw arash. Kon borom bi tabaraka wa taala ku kawe la. Ci laayaat yi bi mu ne a amintum man fi sama, ndax am ngeen kóolite ci ki nekk ki féete kaw asamaan yi? Ndax fii huna fi assama fi lim fi firi mooy al ulu. Ndax assama ci làmmiñu arab dafay ñëw di firi ñaar, ndax baatub sama mooy lu kawe, lu kawe. Dina firi asamaan Yàlla subhanahu wa taala bind, dina firi asamaan Yàlla subhanahu wa taala bind, dina firi kawe. Fi sama, boo ne at-taira tatiru fi sama, maanaam boo ne fafal naaw yi nii muy avion, avion dafay naaw ci asamaan si. Loolu tekkiwul ne asamaan ci Yàlla bind la ñuy wax, waaye ci fi féete kaw la ñuy wax, maanaam ci kaw, ci kaw lay naaw. Asama day firi loolu. Kon borom bi tabaraka wa taala bu ne fii amintum man fi sama, ki nekk ci asamaan yi, maanaam danga koy firee fi féete kaw, baa ne borom bi tabaraka wa taala dafa nekk ci biir asamaan. Déedéet, asamaan yi ci ay mbindeefam la bokk. Moom borom bi tabaraka wa taala moo gën a kawe asamaan yooya, asamaan yooyu mu sàkk, mu bind. Kadalika xadisul jaariya bi ñëw ci Sahih Muslim, muy ndaw soos nga xam ne ab sangam da ko mës a dóor, te boo dóoroon sab jaam kafaara bi mooy nga goreel. Mu ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moom sang bi, mu ne ko woowal ma ko. Mu woo ndaw si.
Yonente bi sallallahu alayhi wasallam di ko teste ndax ku gëm Yàlla la am déet, ndax booy goreel it da ngay goreel jaam bu gëm. Mu ne ko ayna Allah? Ndaw si ne ko fi sama. Mu ne ko man ana? Mu ne ko anta Rasulullah. Kooku ab jaam bu jigéen la, ab jibeer la. Bu mu ko nee ani Yàlla? Mu ne ko Yàlla ma nga sa kaw asamaan. Mu ne ko man nag maay kan? Mu ne ko yow la Yàlla yónni, maanaam ku gëmoon la. Mu ne ko atiqha fa innaha mu'mina, goreel ko ndax kii day ku gëm Yàlla la. Ah, jibeer booba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam seedeel ko ak ngëm, ndax gëm gi mu gëm ne Yàlla subhanahu wa taala ma nga féeti kaw asamaan yi. Fi sama la wax, comme ni ko laay ji waxee, amintum man fi sama, man fi sama. Kon looloo tax ahlu sunna wal jamaa mooy kuréel gi nga xam ne ñoom ñoo jaar ci yoonu alquran, jaar ci yoonu sunna Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, fi Yonente bi jaaroon ak i saxaabaam, ñu gëm ne Yàlla subhanahu wa taala moo féete kaw asamaan yi, ma nga féete kaw aras, comme ni mu ko waxee ci téere bi. Gëmuñu ñi jàdd yoon la ñuy wax naan Yàllaa ngi fépp ak fi kulli makaan. Boo leen ne ani Yàlla, ñu ne Allah fi kulli makaan. Taala Allah amma yaqulun. Al imam Malik, imam bu mag boobu nga xam ne fii ci réew mi dañ naan ci ngiram la ñu tënku, xam-xamam la ñu doyloo, waaye mal asaf ci furuul fiqhiya dañ naan dañuy dellu ci moom, mais ci pas-pas dañuy wuuteeg moom lu bari. Da daan wax ne arrahmanu ala al arsh istawa, Yàlla day ma nga féete kaw arash, waaye ci xam-xamam ak kattanam ak man-manam, xam-xamam fépp la yegg. Ànd ak ne moom borom bi tabaraka wa taala moo féete kaw arash, waaye ci xam-xamam ak gis-gisam ak dégg-déggam ak man-manam fépp la yegg, amul lenn lu ump borom bi tabaraka wa taala. Kon buñ la laaje Yàlla subhanahu wa taala fu mu nekk bi zaatihi, moom borom bi tabaraka wa taala ci jëmmam, da ngay saxal li alquran saxal ak li yenente bi sallallahu alayhi wa sallam saxal, ahlu sunna jaaroon foofa. Bul ne Allah fi kulli makaan, bul ne Yàlla mi ngi fépp, déedéet. Borom bi tabaraka ay ci ay tegtal yu bare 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 yoo xam ne al imam Ibn al Qayyim rahimahullahu taala yegg le na ko ci lu ëpp nee na junni dalil, junni dalil ci alquran ak sunna day wane ne borom bi tabaraka wa taala ma nga féete kaw arash. Ba yenn borom tul taarif sax ay téere spécial comme al ulu lil Ali al Ghaffar wal xaafid al Dhahabi rahimahullahu taala ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Mu ne boroom xam-xam yi nga xam ne kadalika wax nañ loola mu di ab texte bu leer nañ, ëpp nañ 5000 ci boroom xam-xam yi ci nuuni yàmba. Kon loolu lépp dafay dëggal masala mi ñuy tuddee masalatul ulu ak kawe gi Yàlla subhanahu wa taala kawe ci asamaani aaya yi di ko tegtal. Gannaaw gi borom bi tabaraka wa taala ne wa laqad kaddaba alladina min qablihim, ñi leen fi jiitu woon day weddi woon nañ. Fa kayfa kaana nakiir, waaye xoolal ba ñu weddee fan lañu mujj, fan la Yàlla subhanahu wa taala jaar ak ñoom. Moo tax al-allaamatu Sa'di rahimahullahu taala wax ci laaya jooju, fa inna man qablakum kaddabu kama kaddabtum fa ahlakahum allahu taala fanzuru kayfa inkaaru allahi alayhim aajalahum bilcuquba addunyawiya qabla cuqubati alaxira faxdaru an yusibakum ma asaabahum. Mu ne xool leen ñi leen fi jiitu woon ba ñu weddee, Yàlla subhanahu wa taala da leen a mbugal ci mbugal moo xam ne dafa mel ni musu leen a xam. Maanaam loolu mooy kayfa kaana nakiir ci benn pirin. Beneen pirin Mu mbugal leen mbugal moo xam ne nakra, maanaam mbugal mu tar la, mu tar la, moo xam ne bàyyiwul kenn ci ñoom. Mu ne kon yéen ñi nga xam ne yéen a koy weddi tey, moo xam yéefari Màkka yi la wala mbooleem ñi weddi te ñëw gan seen gannaaw, mu ne xanaa xooluñu ñooña fan la Yàlla subhanahu wa taala jaar ak ñoom. Mu wëlbatikuwaat ba léegi ci nit ñi ak xool gi ñu war a xool di fàttaliku di xam seen borom tabaraka wa taala. Mu ne awalam yaraw ila tayri, waaw ñoom xanaa ñoom dañoo gisul picc yi naaw nii, fawqahum féete leen kaw, maanaam picc yi di naaw seen kaw, saafatin wa yaqbidna, noona ñuy naawee di tàllal seen laaf yi ci jaww ji ak di ko bank, di tàllal seen laaf yi ak di ko bank ci jaww ji. Waaw picc yooya, maa yumsikuhunna illa arrahman, amul kenn ku leen téye ci jaww ji ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Ana kan moo tàggat picc, jox ko kàttan gumu mën a naawee bay taxaw ci jaww ji te du daanu? Borom bi tabaraka wa taala rek moo ko fa mën a téye. Maa yumsikuhunna illa arrahman, picc yooya amul kenn ku leen téye foofa ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Maanaam picc naaw gi muy naaw yéemu la yow doomu aadama, jéem koo def rek yow doomu aadama bi, maanaam jéema la naaw, nga xool li Yàlla subhanahu wa taala defal picc, ak li mu wax fii, maanaam seen laaf yooya mu leen defal ba ñu koy tàllal di si am équilibre ci jaww ji ba duñu daanu ak di ko bank. Ngay si ay picc yoo xam ne nu mu leen neexe la ñuy naawe, nga gis ñoo xam ne dañuy tàllal seen laaf yi ñareet ba mel ni ko taxaw sax ci jaww ji, ba mel ni ko taxaw. Kadalika sunu jamono ji, jamono dama dem ba Yàlla xamal doomu aadama mu mën a defar loo xam ne xëj na ñu ngi ko inspiré ci picc, xaw ma muy fafal naa ñu leen waxoon léegi, muy avion. Noonu muy naawee ci jaww ji, yori laaf moom it, laaf yooya ci seen wàllu maanaam xam-xam yooyu ak seen noonu ñu ko defaree, mu war a yem ba am équilibre ba nga xam ne avion bi du mën a daanu. Waaye ànd ak loola lépp, maa yumsikuhunna illa arrahman, Yàlla dong moo koy téye ci jaww ji, amul keneen. Ak lu doomu aadama xereñ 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 ci wàllu technologie wala lu mu mënti doon ba yegg foofa, bu ko Yàlla xamalee ba mu defar luy mën a naaw comme picc, loola bu naawee ba nekk ci jaww ji, Yàlla koy téye comme ni muy téye picc. Te bu ko Yàlla téyewul mu daanu. Ndax loo xereñ xereñ yow doomu aadama ci wàllu technologie, avion booba nekk ci jaww ji ak lépp loo waajal ci wàllu technique, dara mën na faa faay, mbaa dara mën na la faa rëcc, ci ay calcul wala nangam wala dara. Bu boobaa lan mooy xew? Kon Yàlla rek moom moo ko mën a téye. Ñaata ci ay avion ñuy def ay jéye, maanaam ñooy daanu, bu daanoo ñu nekk fa di wër ana ban sabab moo tax mu daanu, di ci def ay enquête. Yenn saa enquête yooyu di jël ay dizaine d'années, du ñu yegg ci ba léegi sabab. Naan dañuy, ndax bu fekkee ñëpp faatu nañ moom, pilote yaag yëpp dootuñu amati lu dul ne dañuy wër caisse noire lañ koy tuddee xawma lan, pour mën a yegg ci cerveau yi, mën a xam dëgg-dëgg ban problème technique la avion bi amoon. Waaye li jiit loolu lépp, yenn saa ñu def ay at yu bare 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 ba léegi amago xamaguñ sabab bi. Kon maa yumsikuhunna illa arrahman.
Borom bi tabaraka wa taala kot moo mën a téye loola ci jaww ji. Même supposons bu avion bi amoon sax problème ci jaww ja, bu soobee borom bi tabaraka wa taala mu bañ a daanu, mu sàmm leen ba ñu wàcc, ñu doog a détecté ne ah, ndekete avion bi am na problème bii, waaye wàcc nañ ci jàmm. Kon Yàlla dong ni muy sàmmee picc muy naaw ci jaww ji, moom kese moom moo mën a sàmm nit ñi kadalika ci jamono bi mënti toll, buñ demee ba mën a defar lu mel ni picc bay naaw. Innahu bi kulli shay'in basir, moom borom bi tabaraka wa taala mooy ki nga xam ne amul lenn luy fàddu ci kanamam, lépp la gis moom Yàlla subhanahu wa taala. Mu ne leen amman hada alladi huwa jundun lakum yansurukum. Waaw, ki ngeen jàpp ne mooy ki leen di dimbali ak di leen taxawu saa su ngeen nekkee ci jafe-jafe, min duni arrahman, maanaam walis borom bi tabaraka wa taala, ana kan la? Amul kenn ku leen mën a dimbali ci kanamu Yàlla subhanahu wa taala. In ilkaafiruuna illa fi gurur, ñoom yéefar yi nekkuñu ci lu dul ak waru, maanaam dañoo waru, dañoo jàpp ne am na ku leen mën a jëriñ fa Yàlla subhanahu wa taala wala ku leen mën a dimbali, amul. Al alaamatu Sa'di ne ay yansurukum ida araada bikum arrahmanu su'an, ki leen mën a dimbali saa su borom bi tabaraka wa taala nammee ak mbugal ci yéen amul. Ay man alladi yansurukum ala a'daikum gayru Rahman, kadalika ana ku leen di dimbali ci seeni noon ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Fa innahu taala huwa annasir almuizz almudil, moom borom bi tabaraka wa taala mooy ki lay dimbali, moo la mën a yëkkati, moo la mën a suufeel. Wa gayruhu min alxalqi law ijtamau ala nasri abdin lam yanfauhu mithqaala darra. Ku dul Yàlla subhanahu wa taala ci jaam yi, nee na bu ñu dajaloo woon ngir dimbali la ci lu toll ni pepp, mënuñu ko, mënuñu ko, Yàlla rek la. Mu ne kon fa istimraaru alkafirina ala kufrihim ba'da an alimu annahu la yansuruhum ahadun min duni arrahman gururun wa safa. Kon yéefar yi nee na woy gii ñuy woy ci seen weddi, di fetteerlu di weddi, nekkul lu dul ak woru, waaye xam nañ ne Yàlla rek subhanahu wa taala moom moo yeyoo jaamu, moom kese lañu war a jaamu. Amul leen amman hada alladi yarzuqukum, waaw kii nga xam ne moo leen di wërsëgal di borom bi tabaraka wa taala, seen wërsëg ci loxoom la nekk. In amsaka rizqa, bu téye woon wërsëgam, bu téye woon wërsëgam, ay rizqu kulluhu min Allah, mboolem luy wërsëg ci Yàlla kese lay jóge. Falaw amsaka ankum rizqahu fa man alladi yursiluhu lakum, bu téye woon wërsëgam kan moo ko mën a yebal? Amul. Taw bi nga xam ne maanaam masdar la, source la ci wërsëg, gàncax gi sax, dëkk bi naat, bu borom bi tabaraka wa taala téye ab tawam, kan moo ko mën a wàcc? Fa inna alxalqa la yaqdiruuna ala rizqi anfusihim, amul kenn ci jaami ku mën a faggul maanaam wërsëgal boppam, te sabab lu nag, waaye Yàlla rek koy wërsëgal. Fa kayfa bi gayrihim, moom ëmbalul boppam wërsëg, nan lay wërsëgalee keneen? Maanaam nan lay wërsëgalee keneen te moom ci boppam bu ko Yàlla wërsëgalul mu alko. Mu ne fa arrazaqu almun'im alladi la yusibu alibada nicmatun illa minhu huwa alladi yastaxiqu an yufrada bil ibada. Kon moom borom bi tabaraka wa taala, moom mi nga xam ne mooy arrazaq, di kiy wërsëgalaate, ki nga xam ne mboolem luy xéewal ak si kum mën ci nekk moom moo ko def ci moom, moom rek moom moo yeyoo ak jaamu, ñu sellal ko ak jaamu, jaamu ko moom kese, bañ koo bokkaale dara.
Waaye li am ba am, nee na bal lajju fi utuwin wa nufur, ay alkafirun lajju ay istamarru fi utuw ay qaswa wa adami liinin lilxaq wa nufur ay shurudin an ilxaq. Li am ba am mooy ne ñoom yéefar yi dañoo way di continuer ci fetteerlu, mooy al utuw, kadalika xol bu wow ak baña wammatu ci dëgg, rëy, wa nufuur ak di boy, ñu tuddee nga bàyyi dëgg wan ko ginnaaw. Shurud mooy boy, daw, maanaam bëggoo ko sax dégg. Ñoom dañoo continuer ci loola, ñoom yéefar yi. Te Borom bi tabaraka wa taala ne leen: afaman yamshi mukibban ala wajhihi ahda amman yamshi sawiyan ala siratin mustaqim. Ñaar ñi kan moo ci gën a jub? Afaman yamshi, ndax kiy dox, mukibban ala wajhihi, xar kanam gi lañu samp ci suuf, xar kanam gi lay doxee, xar kanamam lañ samp suuf, tànk yi féete kaw, noona lay doxee. Waaw, ndax kooka moo gën a jub? Ndax kooka ahda moo gën a jub am man yamshi, wala kuy dox, sawiyan, ne coow jub, ala siratin mustaqim, ci yoon wu jub wu leer, maanaam muy dox ak ay tànkam ne coow di xam fi muy teg tànkam, mu nekk ci yoon wu jub, ndax kooka gën a jub wala kiy doxee xar kanamam, ki ñu dëpp muy doxee xar kanam, nga xam ne gisul sax fi mu war a jaar, kanam gi lañu rëpp ci suuf, tànk yi féete kaw. Loola niral la, maanaam misaal la mu Yàlla subhanahu wa taala jox yéefari fii ci àddina, doonte ne noona lay amee àllaaxira, comme nu ñëwee ci xadiis ne ëllëg moom yéefar bi Yàlla subhanahu wa taala da koy dëpp muy doxee xar kanamam. Ba am ko laaj Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: waaw, nit ki buñ ko dëppee, maanaam xar kanam gi dëpp ci suuf, tànk yi féete kaw, kooko moom nu muy doxee? Mu ne ki nga xam ne inna alladi aqdarahu, maanaam ki nga xam ne muy Borom bi tabaraka wa taala, moom mi ko defaloon kàttan ci àddina ba muy doxee ay tànkam, mën na koo dëpp muy doxee xar kanam. Loolu te na Yàlla subhanahu wa taala taw ko, taw ko. Dox même dox ak say tànk nii sax lu yéeme la, xëy na dafa yomb ci yow ne maanaam Yàlla subhanahu wa taala dala ko yombalal ba nga mën nga yaakaar ne dafa du lu yomb de. Laaj ko ñi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala xëj na leen ko. Ay nit ki bu tawatee ba ay tànkam diis ba mu bëgg a dox, mënut a dox. Kon Yàlla subhanahu wa taala kàttanam foo ko takk weesu na ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ki ko joxoon kàttan ci mu mën a dox ak ay tànkam ci àddina mën na ko dëpp mu doxee xar kanamam. Ñaar ñooñu kan moo ci gën a jub? Loolu alaamatu Sa'di ne maanaam lii misaal la mu Yàlla joxe ci àddina ne ayu rajulayni ahda, ñaar ñi kan moo ci gën a jub? Ci bu fekkee jëfandikoo nañ xel. Man kaana taihan fi dalal, ki nga xam ne moom dafa sànku nekk ci ak réer, gaariqan fi lkufri qad intakasa qalbu, maanaam mu nuur lool ci ak kéefër, nuur ci xolam dafa dëpp. Maanaam misaal mi ñu la jox ne xar kanamam dafa dëpp, muy tànkam, ay tànkam féeti kaw, noonu la xol bi dëppoo ci dëgg. Xol bi dafa dëpp ba sax ak yiw wala ak mbaax du si dugg, comme ni ko Yonente bi soosal misaale kazalika ci beneen xadis, mu ne kal kuubi mujaxiya, xol boo xam ne la yaarifu maarufan wala yunkiru munkaran. Ndab boo ko dëppee, moo xam taas la wala bool, nga bëgg see sotti dara mu dugg si, kal kuubi mujaxiya, loolu fii ba suba loolu du si dugg, xanaa nga dëppandiku. Fekk mi ngi dëpp dara du si dugg. Mu ne xol boo xam ne kon dafa dëpp, Fa saara alxaqu indahu baatilan wal baatilu xaqan, ba day mujj sax dëgg lay jàppee neen, moom neen mu jàppee ko ne moom mooy dëgg. Wa man kaana alima, ak kooka nan lay yame, maanaam nan ngay tëkkalee kooka ak koo xam ne man kaana aaliman bil xaq, ki xam dëgg mu leer ci moom, muuthiran lahu, mu tànn dëgg booba, aamilan bihi, di ko jëfee, yamshi ala siraat almustaqim, di jaar ci yoon wu jub mu leer nañ, fi aqwaalihi wa acmaalihi, ci ay waxam ak i jëfam, wa jamii axwaali, ak mbooleem ay mbiram. Mu ne fa mujarradu nadar ila xaali haadayn arrajulayn yuclamu alfarq baynahuma. Xalaatal rek, maanaam boo xalaatoon tuuti rek ci ñaar ñi nga xam seen différence. Wal muhtadi min addalli minhuma, kan ci ñoom mooy ki jub ak kan ci ñoom mooy ki sànk, ki réer. Kon lii ak niral la gu Yàlla subhanahu wa taala joxe ne afaman yamshi mukibban ala wajhihi ahdaa amman yamshi sawiyan ala siratin mustaqim. Ndax ñoom yéefar yi dañoo ne woon ñoom ñoo nekk ci ak njub, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki réer. Kadalika dina ñëw ci kanam. Mu ne waat leen, qul huwa alladi anshaakum, moom borom bi tabaraka wa taala mooy ki leen sos, ki leen bind. Bim leen bindee, wa jaala lakum samaa, defal leen ay dégg-dégg, ay nopp yu ngeen di déggee, wal absaara, defal leen ay gis-gis, ay gët yu ngeen di gisee, wal afida, waaye mu defal leen ay xol, xol yu ngeen mën a xalaatee. Loolu ay jumtukaay la yu ngeen waroon a jëfandikoo ci xam dëgg ak nekk ci xam Yàlla subhanahu wa taala ak jaamu ko moom kese, bañ koo bokkaale ak dara. Waaye ndax loola am? Maanaam nit ki dafay judd, Yàlla subhanahu wa taala jox ko ay gët muy gis, mu jox ko dégg-dégg, ay nopp muy dégg, jox ko xol bu muy yëgee di xalaat. Waaye ndax dina ko jëriñ am déet? Loolu mooy wax ci. Xalaqakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida. Kon ñëpp a ci yam, maanaam ku Yàlla bind rek da lay jox yooya, maanaam jox na la jumtukaay yi nga xam ne moom nga war a jëfandikoo ngir jub ak ngir xam ko moom Yàlla subhanahu wa taala. Waaye li am ba am, qalilan ma tashkuruun, lu néew néew ngeen di gërëm borom bi tabaraka wa taala. Ñu néew ci nit ñi ñoo koy gërëm moom Yàlla subhanahu wa taala ba jëfandikoo xéewalam yooya ci li ko neex. Mu ne qul huwa alladi daraakum fi l ard, moom Yàlla subhanahu wa taala moo leen bind indi leen ci kaw suuf. Waaye wa ilayhi tuxcharuun, ëllëg kadalika bu ngeen deewee di ngeen dekki jóg wuy ji ko. Tuxcharuuna ilay, moom borom bi tabaraka wa taala. Mu ne wa yaquluuna mata hada alwaad, lañu waxoon sànq, saa su ne ñu naan Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaw sa dig bi moom kañ la? Yow lii nga ñuy dig, naan dekki, naan atte, naan mbugal, loola kañ la? In kuntum saadiqin, ndéem li ngeen wax dëgg la, maanaam seen wax ju bari yii saa su ne yéen ak ñuy xub, bu fekkee dëgg la loola kañ la? Qul, borom bi tabaraka wa taala ne yenenteem bi ne leen, innama al ilmu inda Allah, loola xam-xamam ci Yàlla la nekk, Yàlla moom moo xam kañ la, Yàlla rek moom moo xam kañ la leen di faat ñu wuyu ko, wala mbugal mi mu leen dig fii ci àddina kañ la koy wàcc, Yàllaa ko xam, wala dekki ëllëg àllaaxira mu àtte leen, loola kañ la, loola ci loxol Yàlla képp la nekk. Wa innama ana nadirun mubin, man moom lenn rek laa mën ci yéen mooy xupp leen, man ab xuppe la, maanaam dama leen di xupp kese, di leen bàyyiloo xel.
Li leen ragal loo mbugal lool, te di leen ko xuppe xuppe wu leer nañ, nadir mubin, lu leer nañ laa leen wax ci lool. Dangeen di bàyyi lu leer loola nag di lijjanti kañ la, te xam ngi kañ la amul solo. Li am solo mooy lii ma leen di wax, ndax dëgg la wala du dëgg, ndax dina am wala du am. Comme la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon waa ji bi mu ñëwee di ko laaj ci mata saa, mu ne ko wama aadatta laha, lan nga ko waajalal. Loolu moo am solo, nga xam saa kañ la, maanaam saa kañ lay taxaw, àddina kañ lay tukki. Li ko ëpp solo mooy saa suy ñëw na la fekk ci la nga waroon a nekk, na nga ko waajal, na nga ko waajal, moo am solo. Te mbir mooma ñuy laaj naan kañ la, buñ demee ba janoog moom ba gis ko, falamma ra'awhu zulfatan, mu jege leen lool, bis bu jotee jege leen lool, sii'at wujuhu alladina kafaru, dina feeñ seen xar kanam yi ñoom ñi weddi woon, ñoom yéefar yi, du leen neex de, danga ko gis seen xar kanam ya mu ñaaw lool ci ñoom. Wa qiila, ñu naan leen, hada alladi kuntum bihi taddacuun, mi ngi nii, lii ngeen doon weddi tey mi ngi nii, kadalika lii lañ leen doon dig, dig baa ngi nii, li ngeen doon weddee ngi nii. Kon saa su jotee moom di ngeen ko gis. Ba léegi borom bi tabaraka wa taala di leen delloo naan leen, wax leen yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, qul araaytum in ahlakani allahu wa man ma'iya aw rahimana. Ndax ñoom yéefar yi dañ doon xaar saa su ne moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñi ànd ak moom Yàlla jëlee leen fi, wala Yàlla def leen mbugal leen, wala rey leen, wala yu mel noonu. Mu leen waaw, bu fekkee ne Yàlla subhanahu wa taala alag na ma, maag ñi ma àndal, mbaa mu jëlee ñu fi, mbaa mu rey ñu, aw rahimana, wala sax mu yërëm ñu, aw rahimana, mbaa mu yërëm ñu, faman yujiiru alkafirina min adabin alim, ana kan mooy fekk, kan mooy aar yéefar yi ci mbugal mu tar mu leen di xaar. Maanaam yéen lijjanti woo leen seen bopp, ngeen lijjanti Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax jële bi ko fi Yàlla subhanahu wa taala di jële, même bu ko fi jëlee woon mbaa mu yërëm ko, loola moom la ak ñi ànd ak moom. Waaw yéen nag ana kan moo leen di aar mbaa mu fegal leen mbugal mu tar mu nekk seen kanam? Mu ne ko qul huwa arrahman, kooku Yàlla kese la, du keneen. Moom borom bi tabaraka wa taala mi nga xam ne mooy arrahman, di yërëmaakoon, bokk ci ay turam arrahman. Amanna bi, nun day gëm nañ ko moom Yàlla subhanahu wa taala, wa alayhi tawakkalna, te ci moom kese la ñuy wàkkirlu, te ci moom kese la ñuy wàkkirlu, duñu wàkkirlu ci keneen. Loola la jiital alayhi bi di jëriñ. Wa alayhi tawakkalna bokkul ak tawakkalna alayhi, ci moom kese la ñuy wàkkirlu, duñu wàkkirlu ci keneen. Fa sa taalamuuna, di ngeen xam, yéen ñi wedd di ngeen xam, man huwa fi dalalin mubin, ana kan moo nekk ci ak réer gu bir gu fës. Li ñu waxoon sànq ne dañ daan wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku réer la, yow mi ku réer nga, yow maanaam xamoo fooy teg sa tànk, nekkoo ci dara. Dinañ xami kan moo nekk ci ak réer. Noona ko yéefar yi daan waxee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kadaalika ci jamono ju ne ña nga xam ne ñoom ñoo jaar ci yoonu yonente yi, loolu la leen seen noon yi di tuumaal saa su ne. Yow danga dof, yow wéroo, danga sànk, boo xamoon. Dinañ xami kan moo sànku ci ñoom ak kan moo xamut ci ñoom ak kan moo nekkul ci dëgg ci ñoom. Ndax fii àddina la, Ku nekk dafay taxaw di wax. Yàlla subhanahu wa taala yumhil wala yuhmil, maanaam même yéefar bi, même ki ko weddi ci kaw suuf day taxaw di féttéerlu, di wax ak di def lu ko neex, borom bi tabaraka wa taala di ko seetaan. Waaye bis bu lépp di leer jotee, bis boobaa nga xam ne ci la lépp di leer, bis booba ci la ñuy xam ana kan moo nekk ci ak njub ak kan moo nekk ci ak réer. Borom bi tabaraka wa taala ni ko moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam: Araaytum, qul araaytum in asbaxa maaukum gawra. Waaw, xanaa gisoo leen ne ndox mi Yàlla subhanahu wa taala wërsëgal leen, moo xam dex yi la wala teen yi la wala fépp foo xam ne rek ndox mi dafay balloo ngeen ci jëriñu yéen jaam yi, ndox mooma bu demoon jekki-jekki rek dem sori lool ci biir suuf, loolu mooy gawran, daldi teen yi deey, dex yi seey dem ba kenn gisatul am ndox ci kaw suuf. Yàlla yóbbu moom mi ko indi. Ndox mooma bu demoon, fa man yatikum bi ma'in ma'in, ana ku leen mën a indil ndox mu ngeen mën a jëfandikoo di ko naan, ndox mu sell moo xam ne ngeen koy naan di ko jëfandikoo, ana ku leen ko mën a jox ku dul Yàlla subhanahu wa taala? Amul. Moom kese moom Yàlla subhanahu wa taala moo leen mën a wërsëgal ndox mooma comme nam leen wërsëgale mboolem luy wërsëg na mu rombe woon ci laa yele. Mboolem luy wërsëg ci moom lay jóge, moom Yàlla subhanahu wa taala, amul kenn ku leen ko mën a indil ku dul moom. Kon lii yëpp ay tegtal la yoo xam ne borom bi tabaraka wa taala jox na leen ko ñoom yéefar yi ak képp ko weddi moom Yàlla subhanahu wa taala ci jamono ju ne, ak képp kuy féttéerlu ci ay ndawam ak ay ndigalam, mu lay delloowaat ci sa bopp, di la delloowaat ci mbindeef yi li Yàlla subhanahu wa taala bind, ngay xëy di ko gis saa su ne ci suuf si ñu la wax léegi. Ndax bi mu jógee ci wax ci picc, maanaam picc yi ni leen Yàlla subhanahu wa taala di sàmmee ci jaww yi ba duñu daanu, mu wax ci suuf, suuf si la jiital ne suuf si ngeen di dox, suuf si ngeen di dox, Yàlla subhanahu wa taala di leen sàmm ba suuf soosa du rëjji rëjji seen kaw wala du tremble mbaa mu xar ngeen dugg ci biir suuf sa. Kii sàmm suuf soosa mooy sàmm picc yooyu ci jaww ji. Ku ci mel ne al-allaamatu Shinqiiti rahimahullahu taala nee na loola dafa am munaasaba, maanaam Yàlla tudd gi mu tudd suuf si, après mu tudd picc yi ni mu leen di sàmmee ci jaww ji ñuy naaw, mu leen di téye. Mu ne munaasaba gi mooy même suuf, suuf kazalika ci air bi la nekk. Suuf mbindeef la moo xam ne ci jaww ji la nekk. Kan moo ko téye? Kan moo téye suuf? Ni Yàlla subhanahu wa taala di téye picc yooya di leen sàmm ci jaww ji ñuy naaw di tàllal seeni laaf ak a bank, kenn sàmm leen ko dul moom. Moom kese moom Yàlla subhanahu wa taala mooy sàmm suuf soosa ci téye gam ko téye fam ko téye, téye ñu jeexal téye gam ko téye fam ko téye, amul kenn ku koy sàmm ko dul moom Yàlla subhanahu wa taala. Bu ko defee lii ay tegtal la yoo xam ne Yàlla subhanahu wa taala mi ngi koy jox doomu aadama bi saa su ne muy xalaat ci boppam, wa fi anfusikum afala tubsirun, di xalaat ci environnement ba mu nekk ak mboolem luy dund ak moom ci kaw suuf si muy dox, asamaan si ko tiim, loolu lépp di ko xamal Yàlla subhanahu wa taala, mu jaaree ci xam boromam tabaraka wa taala. Waaye gannaaw xam gi mu wéetal ko ci jaamu gi mu koy jaamu, sellal ko lii di ak jaamu ne moom kese lay jaamu, du jaamu keneen ku dul moom borom bi tabaraka wa taala. Loola bokk na ci li gën a màgg lu ñuy jële ci saar wi. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.